Man vice président laa boo xam ne meuble laa, xawma dara ci la ñuy def, la ñuy wax duñ ma ca wax. Xanaa dañ ma ko jox xaalis boobu, bu dee xaalis bañ may fay nañ ko jël jox ko keneen. Pare naa pour démissionner pour ñu jox poste bi keneen, parce que am na loo xam ne du ma ko mas a nangu. Du ma xeex ànd ak Macky Sall dugg ci àll bi di xeex injustice, ñu bëgg koo dàq assemblée, ma xeex ba ñu dàq ma, ma ñàkk sama ndomba tànk, ànd ak moom ci àll bi di lekk champ du jour di xeex ba agsi ñu ne ma nekkal meuble bul wax. Du ma ko d'accord, loolu moom mësuma cee nangu. May ñaan président Macky Sall, moom laa àndal, jàppale naa ko ba mu am deuxième mandat, jàppale woon naa ko te danaa continuer di ko jàppale. Mais bu demee ba wóolootuma, amatul ci man confiance pour yii question essentielle ñu toog wax ci, ñu mu déglu ma jël décision. Xanaa nuñ neex la ñuy yore réew mi, justice beeg lépp lu leen neex lañ ko yore. Képp koo xam ne far na ci di tàccu, ñu jox la promotion, donte lee da nga doon saaga démb Macky Sall contrôle ko, dañ lay jox position yu baax. Ñi xeexoon d'accord ñu woon ci Ablaye Wade def, ñu teg leen à côté. Bu boobaa na ma dindi ci vice président bi, bàyyi ma sama député simple, ma nekk député bu koy jàppale. Du ma am responsabilité ci li ñuy def, mais li ñuy def assemblée ànduma ci, niñ koy gérer ànduma ci. Bu dee dafa am 600 millions yu ñu détourné te Moustapha Diakhaté détourné ko, am na ku détourné kon ay milliards assemblée nationale, nañ ko leeral, loolu moo gën. Mais mënuñoo wax wax boo xam ne bi dañ koy fa xëpp ko nit parce que dafa am opinion. Dama jàngat ñaari jàngat yoo xam ne ñaari kilifa yu mag dañ ko def. Kenn ki sunu baay la bu ñëpp xam, muy sëñ Abdou Aziz Al Amin, sëñ Abdou Aziz Dabax dafa wax ni nañu bàyyi dongoy daara yi te toppatoo drogue bi. Man na maa génnee cassette bi, yàgg na, boobu tuddaguma drogue. Beneen wax, sëñ Cheikh Tidiane muy sama maître en pensée Al Maktoum wax lu leer ni am réew boo ci nekkee te ñu ne la doo wax sa opinion, te ki la koy wax gënu la ndey, gënu la bàyyi, deful ci réew mi loo ci deful, lànkal ngeen tàggoo. Loolu mooy ngor, mooy dignité. Bu dee amatoo rek sa opinion, sañoo koo wax, parce que boo ko waxee sa war sa xëy na da nga ko ñàkk, wala poste bi ñu la jox wax ko te ñàkk ko moo gën. Parce que dañoo waxoon ñun suñu opinion ni Macky Sall kenn du ko dàq assemblée, ñu dàq ñu toroxal ñu, ñu ànd ak moom di gale. Kon loolu bu ma waxee ne drogue mi ngi ñëw Sénégal, drogue rapport yépp mën naa koo génnee, presse bi ñëw ma jox leen ko, mu ñu wax ni Afrique de l'Ouest mooy plaque tournante drogue bi.